Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki Baay Faal yi. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassir, xalifa général des Mourides, ci ndigalul Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général des Baay Fall, ci ndigalul Serigne Cheikh Ndigal Fall Ibnu Serigne Cheikh Fall Bayib Góor, xalifatu Serigne Cheikh Fall Bayib Góor, Serigne Cheikh Ndigal Fall moo leen di yëgal bisub cant ak ñaan bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké woote, jagleel ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Bis boobee yamoog le 22 et le 23 décembre. Serigne Cheikh Ndigal Fall di ci woo ñëpp, rawatina mbokki taalibe yi ay ci ginnaawam te yaakaar ko. Programme proposé par Serigne Cheikh Ndigal Fall, chaque kuréel avec son temps de prestation, début et fin, un maître cérémonie mise en scène. Ci kàllaamay Serigne Cheikh Ndigal Fall, Serigne bi di xam le ne baax da salaamu, maa ngi doon xalaat bis bu nu àggee ca bis boobee mu doon kër kilifa gu ne ak kuréelam, kuréel bu ne bu ko defee ñu àppal ko heure. Lu jiitu kuréel boobee di tàmbali nag, ñu tàmbalee ko ci tuddkat Yàlla yi nga xam ne dañuy benn bennal. Bu ko defee bis boobee dana jaar yoon te du amuk jaxasoo. Serigne Cheikh Ndigal Fall toftal ci ay kàddoom ne lii nag sama xalaat la bu ma doon joxe, jaar yoon na nag ci kilifa gu ne joxe ab xalaatam. Waaye itam sëriñ bi di xamle ne bis bi li ko ñor la, bis la ci bis yi boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko tànn jagleel ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ba tax na maa ngi ciy woo ñëpp. Serigne Cheikh Ndigal Fall mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Serigne Amdi Fall Modou Mbène ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndigal Gueye, monteur et communicateur, expérience fait la différence.